Sport.
Salaamaaleykum chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen a ñuy suivre ci làmb ji ci Dak Médina, émission bi nga xam moom chaque samedi à partir de 21h. Avant tout ñuy baaluwaat ak Sénégalais bi ñëpp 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 à travers Dak Médina. Ñuy baalu ak bépp Sénégalais parce que dañuy dugg ci weeru koor, muy weeru yërmande, di sëwru Ramadan mu baraka, di baaluwaat ak di ñaan Yàlla di ko dugg si jàmm, génnaat si jàmm, Yàlla defal ñu ci ngëneel lépp loo xam ne rek ñaan nañ ko ci Yàlla na ko Yàlla def. Tey nag maa ngi écurie Ngoundiane. Bii passé duggoon naa écurie Fass Benno, seet woon fa champion bu mag ñu naan ko Plateau le Jamalien. Waaye tey maa ngi écurie Ngoundiane. Ku ne écurie Ngoundiane ne Saa Ngoundiane, ku ne écurie Ngoundiane ne Libidor, ku ne écurie Ngoundiane ne xale yi suñu ginnaaw, ku ne écurie Ngoundiane ni champion bi nga xam ni mooy Ngel John ak Mbaye Diagne, Mbaye Diagne numéro 2, moom it nekk champion bu mag. Moom sax dinañ waxtaan ci moom parce que émission bi day doog a commencé, waaye buñ duggee ba ci biir dinañ laal ci Mbaye Diagne, ndax incha Allah dinañ waxtaanee tey am na lu mu soxla te incha Allah à travers fii ci Dak Médina lañ koy defee. Damay nuyoo na salaamaaleykum champion, ziar nañ la bu baax.
Waaw, maaleykum salaam. Maa leen di nuyu, di leen delloo nuyoo, di sant Yàlla, julli ci yéen, di sant sama ñaari waajur, ah di leen naan salaam salaam, dal jaam, waaw.
Saa ñu fekk si la fii Médina, ñu daaw leen fekk école bi ngi naan Mbaye Diagne Dege, mu nekk Médina 3, ex Médina 3. Tey ñu ñëw fekk si leen fii nga xam ne mooy Médina 1, ci décor bu normal bu rafet bi nga xam ni fii saa kam moo leen fi dugal.
Waaw, balaa may wax dara damay gërëm tamit ki nga xam ne mooy Bamba Fall, sama xarit, sama lépp. Waaw, ñu yàggul lool ak ki nga xam mooy monsieur le maire Mbaye Dione Ngoundiane. Vraiment bu ñu amee jafe-jafe école, ñoom ñoo dem ba taxawaat ci ba Bamba Fall, Mbaye Dione taxaw, Mbaba taxaw, man ak ngel ak sama yeneen gars yi, ñoom libi xam nga bu ñu ñëw ba am li nga xamante mooy site bi, Bamba Fall joxaat ñu fii, ñu ko ciy remercier bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que ñun nag Medina lañ bokk, ay boy Medina lañ, daanaka village lañ jóge, mais Medina mooy suñu base vraiment. Ba tax na lu ñu fi soxla rek ñoom dañ ciy taxaw quoi. Vraiment ñu ko ciy remercier bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko woo tamit ci combat bi.
Kii ñu seet si mooy Saa Ngoundiane, kii ñu seet si mooy champion bi nga xam ne moo tojoon làmb, nit ñi yaakaaroon ne day yegg au sommet, mu am lu ko gàllankoor. Loolu ko gàllankoor defoon nañ ci émission waxtaan ci ak moom, mu am ay kaddu yu ñu dénkoon ci après bi ñu rombee loolu, avance am mu ngi doon circuler, kenn nanguwu ko jël, waaye ki ko jël mooy ki ne ku génn Ndakaaru bu ñu ma la joxee ma daan la. Avant loolu kii nag moo def 16 combats, def 10 victoires, 5 défaites ak benn sans verdict, jëm ci 17e combat am. Kan lay bëreel? Muy Cheikh Niang, di kan di doomu Boy Niang. Saa la moo la booleeg Cheikh Niang? Cheikh Niang nee na ku génn Dakar buñ ma ko joxee ma tër la, nga am fitu jël ko, lu tax?
Sam bët seex du woon Cheikh Niang boo bëgg a dëgg-dëgg, xanaa reculer bi ma def rek pour mieux sauter la quoi. Walaay azim tu man tamit laaju ma ko lam nag moo ñu boole, daanaka géej naa ci làmb mais ñëwaat naa mu doon retour, mais Cheikh Niang lu ñu boole mooy làmb, lamb moo ñu boole tu dama fas yéene moom mu ñëw Ngoundiane ma dala ko si jàmm, mu ñëw mu bëreeg man daan ko mu ñibbiwaat Thiès incha Allahu rabi.
Mais moom ku ko fekkee ku génn Ndakaaru fekk mu daan la, ndax loolu bàyyi nga ci xel?
Waaw, mais loolu mbor day ñeme, day mbor day waliyaan, parce que moom loolu moom amu ci choix quoi, moom foo ko woo mu dem. Waaw, moom sax bari na mu wax ju bëri sax ci biir avance, moom amul wax ju bëri jooju, boo ñëwee rek mun na avance bi ñëw. Loolu tamit man dama ko ciy remercier bu baax parce que moom champion la, ma du ma bëri ku dul champion. Walaay azim, ndax lu mu tuuti mu néew am na lu mu fi def bariwul nag gaa, Waaw, mais vraiment Cheikh Niang bëri moom doona li ma ne, parce que champion la. Koo wax mu ne Cheikh Niang day bëri, day combat am day yàgg, day xeex. Waaw, loolu moom tamit daf ma neex, te man tamit samay combat dara yomb ci, dara mosu cee yomb. Loolu tamit doona li nga xam ne tamit neex na ci biir combat bi trop, waaw.
Mais combat bi nga jëm nii, xam nga da nga am cër ci làmb, Sa Ngoundiane, da nga am cër ci làmb, da nga def ci làmb loo xam ne yaakaar naa kenn dootu ko wax naan kii, parce que ku ne saa rek na tuus ma, ku ne saa na bëri bu rafet, ku ne saa na état de forme buy ñëw, ku ne saa na mbër mi nga xam ne du may kenn dara, day jëli li mu moom. Est-ce que saa boobu nga xam ne toog naa ay at bëriwul, est-ce que saa boobu mën nañ ko amaat ci combat bii ñu jëm nii?
Incha Allahu rabbi, loolu laa fas yéene indi, incha Allahu rabbi. Loolu retour la quoi, le retour de Sa Ngoundiane is back, ñëw lu waaw day leer, parce que man dama nekk ci ay loxo, ba ma nekkee ci ay jafe-jafe tamit ci ay loxo laa nekk. Ñu toogloo ma, di ma entraîné loo, di ma yéegloo, di ma wàccloo, ba bés bi jot pour ma war a jël combat. Muy ki nga xam ne mooy sama entraîné, ñoom Ndiak Sarr ak ñoom Biram ñu fi nekk ak ñoom Père Assane. Xam nga ñoom tamit dama leen sant bu baax, parce que bu méttee ñoom la, bu neexee ñoom la. Vraiment man, parce que maag moom du tey, waaw, démb la quoi, lépp rafet, dara mosul ñaaw nag. Vraiment tu loolu yombul, sincèrement parler. Lamb ji nag jël nañ ko au sérieux, tu incha Allah am nañ ci yaakaar nañ daan Cheikh Niang bu soobee suñu borom, incha Allah.
Kon daal yow ci ni ma gisee ak entraînement yi ma la fekkee ba pare, coach bi mayu la dara, ma gis fi ay xale yu ndaw ne sa ginnaaw, ma gis fi ay boo yoo xam ne ñëw nañ entraînement bi ñuy ñëw ak bi ñuy toog yëpp kenn waxu ci. Booy dafa mel ni dañoo mer wala booy dafa am loo xam dañ la ko sas wala.
Éducation la, parce que fii entraîneur bu waxee rek jeex na. Njaag mi sax lu ñu nekk nekk rek yàgg yàgg yàgg, bu nee zaal defal li, loolu lay def, même su may dee dama koy def. Yàgg nañu, yàbbante nañ, mais cër bi day dox. Bu ñu fooyee kafre bu desul lu dul liggéey fii, xam nga booy génn ñëpp maa leen mag. Ah, man ak Mbaye Diagne rek nga mën a wax ak xan fa xan, ñun ñoo ci nekk mag, à part Bomba Junior sama rak. Ñii ñëpp ñoom Libidoor Mbudaag yi, ñoom xel, xam nga ñoom Assane, booy yëpp nii, ñoom Garga, booy yëpp samay rak lañ. Mais tey jii su ma nee duñ ci teg baat, parce que loolu maa ko dund ak ñoom. Fii nag xeex mosu fi am, xuloo mosu fi am depuis 2006 ba tey. Kon loolu tamit nekkul lu yomb, dañuy joxante cër. Maa leen mag tout pourtant su ma ñëwee fii damay sumeeku des caleçon, des caleçon, ñu contact, ñu daan ma, ma daan leen. Buñ gënee cër bi delluwaat, tudd yàq dara. Loolu nag daf ma neex si ñoom, rawatina nag su ma ñëwee fii fekk leen école bi ñu sumeeku, ñu yor état, damay kontaan, parce que dañoo béy démb, ren ñu war a góob.
Dama gis état bi, ma ñëw gis nga entraîné wala yëre ngande wala nu mu demee noonu, wala da nga jël ay protéines pour bëgg a bokkat. Non attends, tamit nañ waxtaan. Xam nga des fois mbër yi dañuy toog ay at duñ ñëw ci làmb ji, dem jël seen ay protéines arrière, dugg tuuti ci gànnasu gi, affaire bi tàlleeku, nga yaakaar ni que ni yaa ngi fa ba léegi. Yow bi nga jàppanteeg booy loo sant loo, après sax dinaa ñëw ci coach waxtaan moom, parce que xam naa ni coach moom du nëbb dara, li na ci yow dina ko wax. Te gis naa sànq nga jàppanteeg Libidor, ma am lu ma yëg, ma sentira saa bi nga xam ni moom lañ doon gis 2006 2007. Est-ce que le jour J ak koor gi ñu jëm nii, est-ce que état de forme bi ni nga ko mën a téye ba léegi?
Waa retour la, ñun lamb du ñu teree woor, parce que ñun bu ñuy sàmm ba léegi ay nag wala xar béy dañuy boor. Barki Sëriñ Bamba, man du ma fooye koor. Waaw, leneen la suñu borom def nag ci lamb ji damay jël, mais victoire laa koy ñaan suñu borom, moom mi am di maye, dama koy ñaan. Waaw, ci mbaaxam, xam nga, ci mbaaxam daal di ko ñaan daal mu suturaal ma, may ñu ndam, may ko Ngoundiane gi ñëpp vraiment, parce que lamb ji nekk na lamb ji nga xam ne retour la, ñu yóbbu la sa dëkk du yomb. Man xam naa loolu, bii mooy sixième combat may bëree Ngoundiane, mosuma dégg muñal. Vraiment benn spécial laa fa bëre si def bi mooy doon sixième bi yëpp grand combat la, du mosuma ko fa ñàkk suñu waxantee dëgg. Kon nag ay maas ak lu dul maas, man même bu ma bëréwul sax, man damaa bëgg, dama bëgg entraînement, man damay liggéey. Billaay walaay, damay liggéey sax ba fajar teel ma wàcce, continuer dem din ya wala ma dem parcelle di arrière. Tyson moom mën a seede, Tyson BCEAO laa koy fekk 5 heures du matin, billaay walaay taala, lu amul seede baaxul. Mu ne ma: "Mbor, loo fiy def?" Ma ne ko: "Non, damay entraîné." Mu ne ma: "Da nga am ko?" Ma ne ko: "Non, aw ma combat." Mun ma: "Vraiment li yombul quoi, amoo combat di rey sa bopp 5 heures du matin nii nii." Ma ne parce que man maa bëgg doole, sama yaram loolu la xale. Même su ma bëriwul sax damay entraîné, su ma jeexee du ma gën, damay am kers, parce que bëgguma samay nit ñi nga xam ñoo may bëgg naan man ñoo gis nañ ko dafa jeex. Non, parce que loolu daf may marqué quoi, walaay azim.
Ñu jëm ci combat bi nga xam ni mooy li nga wax léegi, Ngoundiane bëri nga fa presque cinq fois, six fois, nga fay duggaat ba pare sa retour nga toog gëj a bëri ci làmb, nekkoon ci ay gàllankoor, Yàlla dimbali na ci ba loolu tolof tolof yeeg yëpp dañ, nga war a ñëwaat retour biir Ngoundiane. Ça loolu du nekk combat bu dis yow wala?
Non, parce que nag yàgg nañ takk ngem, parce que ñu doon génn ci àll.
Mais bokkul, attends, ça defal nànk, lamb yi nga doon lamb ji bokkul. Non, bii sa kër ngay bëree.
Non.
Non, xoolal dat ba pare ngay bëree booy boo xam dafa mën xeex, loxo yi dafa dégg.
Non, loolu dara.
Maa du la dóor.
Mbër mënu ma duma daan ma, mënul nekk.
Foo ko teg?
Non, ci waay man tamit man du ma gumbatu, dañ maa jàngal bëre.
Dañ ma jàngal ngaaka lañ def loolu duma daan la.
Mais defal nànk, Cheikh Niang du gumba.
Papa, boo bëgg ñu waxtaan nag, da nga may wax li nga xam ne moom laa mën a dégg. Saa yàgg na takk ngeen quoi.
Waaw, mais attends, mais tamit, mais Cheikh Niang dafa nag, mais dafa xam naa loolu, mais Cheikh Niang dama yàgg a seetaan mu jàpp ay mbër, duma leen, daan leen, moo tax may wax ak yow.
Route nee na daf may duma daan ma Ngunjaan mosul am, nee na moom moo koy def, na ñëw ba jour ba mu jéem ko. Ki ngay duma di ko daan day fekk nga mu télé bëre. Non, du saami la ñuy duma ba mu ne nem ñu daan ko, déedéet.
Gëj a bëre bi nag, gëj a bëre bi.
Waaw, parce que daan naa def année blanche bu dul bi nii nii ma ñëw daan Ndiak Saara ngi nii ba may bëre jëf jël, damaa toog 2 ans amoon genou. Yàlla xam na ko, buñ ma koy jox ñu ne kooku luur la, dafa diis si yow, xaw ma ko sax, mi image am laay gis ni moo teye avance bi bu mu war mu jox ma ko, mu ñëw di ma xeeb fii ba maar ne péage nga damay romb jàll. Ma ne ko ok, su yàggee ci yow la ay seconde boo ko taxee ma daan la ci ay seconde, combat bi matul 5 secondes. Mu sumee ko Ngunjaan sumee ma sumee ko, ñëpp ne dina ko rey rakam bi, fan la ñuy xool di ko jox poids lourd bi, ndax boobu maa ngi rey sama bopp fii leel yaa ngi Ngunjaan.
Mais boobu xale nga woon te léegi mag nga. Léegi saa, non, saa bu ñu xoolee saa da nga yàgg ci làmb ji. Saa yow ay moromu ay, non, defal nànk, saa yow ay moromu Bombardier nga. Fi ñu toll nii ay 2 at la dese ci làmb. Non, nañu waxtaan dëgg. Ah si, parce que saa nañu waxtaan, saa depuis bi ñu lay dégg ci làmb ba léegi. Non si, dañuy waxtaan, xam nga c'est xam nga defal nànk, xam nga saa ñii di la seetaan ci làmb ji Dak Médina dañoo bëgg a xam nga wax ñu saa, parce que saa da nga yàgg ci làmb ji, nañu waxtaan saa. Saa ay 2 at la des ci làmb ji, nga dem di jël Boy Niang, risque ngay def après di ko bëree sa kom sa dëkk. Saa loolu loo ciy wax?
Non, ban ay 2 ans, yow yaa jàpp loolu. Papa, yow maag yow ñoo magandoo Medina fii ci marché Tilène, sama place bi ma fi ñëw di jaay. Su ma coon damay dox trois pas ñëw di contact ci école bi. Si yaa may dégg, ay mag ak ay rakk, mbër daal nang di liggéey, denc li nga yor, am ful ak fayda, xam li nga bëgg mooy lan. Loolu moo ci gën a am importance. Am na booy yi nga xam ne ñoo fi gën a nekk xale tey, ñoo gën a màgget ponkol yi. Bilaay walaay taala, amuñu doole. Man nag damay liggéey, li ma liggéey ci man la nekk, te bu bés baa di nga xam lépp dëgg la, te du ma jàpp benn action muy jeex. Su ma jàppee da ngay daanu wala ma daanu, lamb ji tas. Arbitre du ma mere, mosul am, te promoteur mosuma teg tamit ne mere naa ko. Walaay azim, du ma yàggal amateur fen. Bu taxawee, wax naa ko, bu taxawee lamb ji day jeex, du yàgg, ndax li ma liggéey koso bi teg ma ko, moom lay teg, du ma ci bàyyi dara. Lii maa la ko wax, papa.
Mais ngeen di bëree bu ñu korité ba mu def 3 fan xaw ma 2 fan, ça est-ce que tamit du xaw a metti? Comme instant bi ñaata séance ngay def avant tout balaa ñuy dugg sax ci combat bi du xuus fi ñu toll nii, saa ñaata séance lay def?
Non, ça deux séances rek lay def. Man yàgg naa woor am combat ci école bi fële, jóge marché Tilène, tëj sama taabal 5 heures, wala du ma ko tëb, ma bàyyi ko noonu, ñëw ci école bi di contact, di am combat événement. Yàgg naa bëre événement ay korité, Tabaski, mu ñaan sama lam yooyu yëpp loolu la. Damay wóor di contact bi laay boo gënul neex sa coste bi ni ma ne bu ñu wooree nañ ñëw daje fii. Ama problème boobu parce que li may teg sama yaram attan naa ko.
Kon tey kon daal état bi ñu gis nii le jour J dinañ ko gisaat.
Wala nga gis leneen. Man jëlaguma poids de, jëlaguma masse bi ngeen di wax, dégg naa ñuy wax, jëlaguma dara, dinaa gën a diis nii.
Kon da nga nar a dolli.
Ma paan ci kawam rek.
Waaw, mais yow est-ce que yow avance bi nga jël nii, est-ce que yow mbër mi moo tax ngay entraîné entraînement yi métti laa bëgg a xam.
Man teg ma sama bët ci Cheikh Niang, wax dëgg na Yàlla, parce que bu may bëre ba léegi du Cheikh Niang rek moo fi nekk. Damay séntu yeneen combat ci kanam, mais bii moo gën a amal importance, ma faxas ko jàll soobee Yàlla.
Ma déggoon na sama micro nga ne ma Baye Mandione laa soxla, waaye jamono ñu toll nii est-ce que ñeme nga jël Baye Mandione? Xoyantaan xoyantaan la jàpp dóor ko mu daanu.
Loolu yàgg na ci làmb. Mbër bi bëre Waaw, mais tamit xoyantaan loolu seen combat la, mais tamit man mbër mosuma door ma daanu de.
manière bi.
Non, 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 mbër mosuma door ma daanu, te Yàlla na bu mu am tamit. Baye Mandione bu ñu ma joxoon avance am tey du fanaan, wallahi azim.
Bu la joxee avance Baye Mandione nga jël?
Barki Sëriñ Bamba, buñ ma ko joxoon du fanaan, billahi wallahi, amul lu ma ci réglé. Non, man nekkuma ci ganus.
Nga taxaw ne yow yaa mën Baye Mandione, loolu mënul nekk. Non, yow ma yow sañ nga jàkkaarloo Baye Mandione naa ko man maa la mën.
Baye Mandione nit la.
Mais Baye Mandione mooy ki dóor xoyantaan barki demoo Njaay mu daanu.
Jaar ay nit, maam fi ma jaar ak ay nit. Làmb la, bu ñu boolee dañuy bëri de. Wax naa ko Max Mbergane keroog Top FM. Dama jooj coow li bëri na, mais bu taxawul moment boobu ma jël ko. Bilaay walaay, man mosuma delloo avance. Laajal promoteur yëpp, mosuma delloo avance.
Kon daal yow daal combat bi ñu jëm ni dafa mel ni match amical la ci yow.
Non, yaa ko jàppee match amical.
Non si, pekk ni nga waxee ni Boy Niang bu ma ko Cheikh Niang bu ma ko jàppee dama koy duma nii, te Cheikh Niang yor ay mboqam, nga yor say mboq muy entraîné après ku gën a Ndakaaru boo ko fekkee mu duma la daan la. Loolu coach laa ci, mais coach jaar naa la bu baax, waaye maa yaa ngi si jàmm. Waaw coach, noo gisee sa mbër bi état forme?
Waaw, pare na, day meñcee rek, mais pare na quoi, parce que lamb moom expérience la quoi, te expérience bi mi ngi fi, donc li gis dañ koy mottali rek. Waaw, mais vraiment man dama ne daal bëre door sax du lamb quoi, parce que booy pare ay samp yooyu ñi nekk ci biir 100 mbër di bëre di bëre ba final, te fekk yaa leen préparé dem jël lamb ji andil la.
Wax dëgg Yàlla, boo amee benn combat boo xam ne benn ngoon la matu 30 minutes, bu nekkee dansé ci yow daal gëmatoo sa bopp. Man moo tax lamb du ma ci am pression, vraiment du ma ci am pression, du ma ko ci am mukk. Gëm naa ne bu arbitre bi soufflé, bu yeexee dañ koy pousse ba Thiès ñu tëral ko fa. Man loolu am naa ci lu ma leer. Cheikh Niang waay, Cheikh Niang mënuñu jaaxal, gëj a bëre rek moo ñu booleeg moom.
Waaye yow, kon yow gëm nga ni sa point fi ñu toll nii, état bi mu yor nii, ba le jour ji dina ko yóbbuwaat ci làmb ji?
Te bëri ma la wax, gëj a bëre moo ko boole ak Cheikh Niang, loolu moo am. Mais nag donc bëggoon nañ combat bi pour inaugurer stade bi, mujj ko def mbapat. Donc après ñu taxawal beneen combat, rakam mujj ko bëre, Yàlla dogal mu daan. Donc moom mooy ñëw confirmer ko Korité, incha Allah.
Mais discipline bi ñu gis fii écurie Ngoundiane, ñu gis mooy liñ saa wax sànq, booy yi nga gisee ñu teg ko ci yoon, parce que dañuy dem ci écurie yi, dañuy dem fu ne, mais discipline bi ñu gis fii, lan mooy secret bi?
Waaw, xam nga nit bu ki jiitu bu ko tegee ci yoon rek, ñi ci gannaaw teg ko ci yoon. Mais ki jiitu buy jalgati, ñi ci gannaaw dañuy jalgati. Man fii Yàlla dogal na damaa yor soxna, yor ay doom, mais su booy jëlee combat du ma gis sama jabar, te lu leer na leen. Léegi man mi nga xam ne coach la rek, bu ma jëlee combat téye sama bopp, du ma gis sama jabar, ñoom waxee noppi. Te première discipline ci mbër mooy loolu, mooy loolu. Man bu ma booy ku jël combat boo xam ne respecté naa ko dëgg dëgg dëgg, sama soxna du ma ko gis li fekk bëreewut ba pare.
Écurie Ngoundiane, est-ce que mën nañu gisaat comme écurie Ngoundiane bi ñu doon xaar, bi nga xam ne 2006, 2007, 2008 ba 2009, 2010, écurie Ngoundiane toll foo xam ne ñëpp naan écurie Ngoundiane, écurie Ngoundiane? La moo leen dal? Dañ dem ba ci biir ñu ne mbëru Ngoundiane dañoo bëgg jigéen, bu ñu dem ba ci biir dañuy profité ñu nekk à gauche, à droite. Waxuma ko, gaa yi ko wax, c'est que dama bëgg yow mi coach nga leeral ma ci loolu wan lan moo tax écurie bi taxawaat ba fi ñu toll nii.
Xam nga tey bu ñu nee mbëru Ngoundiane, man ci saa Ngoundiane laa commencé nekk écurie Ngoundiane, parce que booy ma ne moo fa andi te mosuma ko gis ñàkk fayda. Dañ doon fanaan benn lal, 4 heures du matin ñu dem mbapat, mu ñëw fii marché Tilène togg baase, ma dem jënd cere ñu reer, dem géej sangu, dem mbapat ba fajar ñu ñibbu si jaar géej sangu, dem ma dem liggéey, moom mu ñëw marché Tilène. Kon man bu ñuy wax affaire jigéen ci mbiru Ngoundiane, loolu amut, ku ko wax day fen. Musuma dajeeg nit mu ànd ak jigéen, musuñu maa wax ne ma diw dafa ëmbal, musuma dégg ñu ne dafa ñàkk fayda, musul am. Te it nit musu ci bëre daanu ñu ne ñu doolee ko daane, Yàllaay ñëw rek. Kon fan la affaire bi ne?
La moo waraloon ngeen jékki-jékki rek xaw a wàcc nekk en fight, lan la?
Non, du.
Jubóol woon seen biir wala lan la woon?
Non, c'est pas ça, problème école la woon. Xam nga ñun donc gis nga xeetu séréer dafa xaw a doy waar, séréer dafa xaw a résisté ci benn côté, mënul di mélanger wu ak ñeneen, ñoom rek ñooy man di nekk. Man dama leen a comprendre, iri naa leen géej pour ñu entraîner, mais xam naa ne mënul ne. Donc kon Yàlla bi mu dogalee ñu amaat école fañ nekkan, dañ faa delluwaat. Problème école lañ amoon rek, dañu amoon école fële, ñu récupéré ko pendant 2 ans, ñu récupéré ko, gars yi tasaaroo. Donc biñu demee ba nga xam ne bi jotaan nañ école bi, Covid bi dugg, entraînement yi régulier wut, problème bi loolu la. Mais tey jii nii nii nii, bu fi lamb ji yemoon tey, ñu ñooy jël paie. Bu fi lamb ji yemoon tey, ñoo jëlee paie, parce que ñoo fi ëpp ay victoire ba pare ñoo fi gën a néew ay défaite.
Yéen a ñaan ci ñaata victoire?
Actuellement ñu ngi ci neuf victoire, benn défaite, waaw.
Loolu rëy na de.
Ah waaw, mais dégg nga ma, bu fa yemoon tey ñoo jël paie.
Félicitations coach.
Merci beaucoup.
Buñ génnee ci loolu gars yi, waaw, buñ jógee ci loolu, mu wax tamit lu am importance na tey lamb ji bu fi yemoon, mais du fi yem sax ndax saison bi des na lu bëree bëri te dañuy dugg ci koor. Buñ génnee ci koor, lamb ji day continuer, day gën a neex. Écurie Ngoundiane mi ngi ci 10, mi ngi ci 10 combats yoo xam ne am nañu 19 victoire ak benn défaite. Kon tey buñ doon joxe couronne bi, ban écurie mooy jël pay? Kon écurie Ngoundiane moo koy jël. Kon mention spéciale à waa écurie Ngoundiane ak mbër yi nga xam ne ñooy mbëri mag yi, jàppale seen rax yi, seen rax yi tamit déggal leen. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax loolu, parce que lamb mooy li may wax chaque jour naan mooy suñu cosaan, jéegaane wuñ ko, lii lañ am muy lamb. Di remercier waat équipe nationale Sénégal football bi nga xam ni te lañ waroon commencé, ñoom tey ñooñu may ndam li nga xam moom la ñu romb barki Demba Ndiaye, mi ñoom Sadio Mané ak xale yi nga xam ni ñoo ci nekkoon ñoom ñëpp. Di leen ñaanal Qatar bi, Yàlla na nekk Qatar bi gën a neex ci coupe du monde yi ñu mës a dem yëpp. Pourquoi pas sax ñu indi ko, war na mën nekk, ndax liñ def ci làmb ji, football bi nga koy commencé def. Kon ça mën ko ni mbooloo mooy doole. Làmb ji ni ñu booloo doon benn, gis nga football bi ñu booloo doon benn, gis nga Coupe d'Afrique ñëw na. Kon incha Allah nañ jàppalaat làmb ji, xam ne arène nationale mooy li may wax chaque jour rek, nañ ko sàmm, xam ne ñoo ko moom, parce que mbëri discipliné yi ma gis nii écurie Ngoundiane du ñii ñooy yàq arène nationale. Yeneen écurie yi yéen laa lay woo ci lii nii, mooy li coach wax léegi-léegi rek, nañu booloo doon benn, nekk benn say, jël xale yi yar leen, parce que buñ leen yaru ci écurie yi, bu ñu génnee rek naka sul noonu day am. Kon nañ ko leeral mu leer. Mais suñ génnee ci loolu, dañuy dem ci Mbay, dañuy xuus si Mbaye Diagne. Mbaye Diagne, lan moo ko dal?
Waaw, damay santaat Yàlla, di ko dolli sant bu baax. Loolu laa waroon ubbee sax, mais du mos a gën sama xel. Com saane sànq rek laay déggante ak moom, mu jox ma consigne yu bëri ci combat bi tamit. Nekk sama doomu, nekk sama lépp, nekk nit ku baax quoi. Waaw, vraiment nekk sama seex. Su may wax ci moom du jeex quoi, parce que lu fanaan ci moom yendu ci man. Mu nekk nit ku mën a comprendre. Tey jii suñu borom dogal tamit mu tëdd quoi.
Nekk Ngoundiane feebar, vraiment feebar bi yàgg na, war na mën a jar 4 mois xaw ma 5, mu ngi tëdd feebar, mais instant yi mu ngi tane nag. Mais di gën a woo tamit ñi nga xam ñooy autorités yi Ngoundiane, ñu gën a jàpp ci loolu. Mbaye Diagne, ñu ko wax Mbaye Diagne numéro 2, dëkk Ngoundiane Cangaay, dafa feebar, mu ngi tëdd. Sànq rek laay déggante moom téléphone bi laay walaay bi mu wax bu sama yaram ndaw, di ma ñaanal quoi, di ñaan écrit bi yëpp di laajte booy moom rek moo manqué booy instant yi. Instant yi damay entraîné sax, sama xel dem rek, sama xol jeex, ma jooy, barke Serigne Touba, ndax jëm jooju, parce que ñun ak moom ñu ñëw bay écrit bi ba mu yegg si ba fii, ba xale yi màgg tey bay gañ ay drapeau ci mbapat ak di bëre di daan. Loolu doon sama fierté quoi. Di ñaan, gën a ñaan autorités yi rek, ñoom Mbaye John, ñi nga xamante ñoom ñooy Mbaye Sat, ñoom Modou ñi, Assane Sène, ñoom Rokhaya Ngom, Yipa Ndiaye, bépp autorité bi rek Ngoundiane rek, ma la ñaan nga ñëw jàpp ci Mbaye Diagne mu jóg si jaamu, ñu wutal ko soutien. Xam nga ñëpp mën ci jàpp daal. Waaw, vraiment, parce que écrit bi du ma la fen, mbër yi def nañ seen devoir, seet si nañ ko, am nañ ko seet si, en même temps ko dinañ xaalis, xam nga, jox ko monsieur le maire tamit am na lu mu def, mais lu mu def tamit doyul vraiment nit, ndax tamit nit lu mu def tamit bu ko xeebal quoi. Vraiment loolu laal, loolu li nga xam ne lu ma marqué sama carrière la quoi. Mbaye, ñun ñëpp ñu jàpp si bu mu jógaat ñëw si jàmm.
Ci jàppaat, parce que da nga wax léegi ne écurie na wax waa Ngoundiane ak yooyu, mais Mbaye dafa fekk baax Médina, mooy li nga wax léegi léegi. Mbaye dafa fekk baax écurie Médina, ñu bërendoo, mbapatandoo, defandoo lépp, bokkoon benn écurie, doon entraîné ndoo, mu nekk suñu doomu ndey. Yàlla def mooy li nga wax mu tëdd léegi, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax nag, mi ngi tane, parce que kii jël téléphone di wax kooku mi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñi ciy woowaat ku ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba Jekko, dëkkoon fii Jekko, muy sa ASC, ñu bëgg nga jàppale ko bu baax a baax. Fi ñu toll nii yaramam dafa sutante, te ci social la ngay dox, nga jàpp ci. Monsieur le maire Bamba Fall, monsieur le ministre Bamba Fall, suñu maire bi ministre la léegi, waaw, moom it ñu la ciy woo, monsieur le ministre, nga jàpp ci bu baax a baax, parce que defoon nga, mais ñu bëgg nga gën a dolliwaat. Ku ci mel ni Mbaye John, ñu ngi la ciy woo nga ñëw jàpp. Mun ñi ngi doomu Ngoundiane la, kii doomu Sénégalais la, fu mu dëkk Mbaye drapeau Ngoundiane la représenté fépp. Mbaye foo ko rombee ci yaru bi, Mbaye fu mu la rombee lu mu xat-xat dina taxaw nuyu la, muy nit ku baax koo xam ne heure boo gisee mi ngi ree. Xam nga genre nit yooyu dafa baax ci gox, baax ci écurie, mooy li ngay wax léegi-léegi. Kon na ci gars yi ñëw jàpp, nañ jàppale Mbaye Diagne, parce que soxna nañ ndimbal fi ñu toll nii. Te incha Allah bu neexee Yàlla, ñun ni ñu war a def dinañ ko def, dinañ yëkkat suñu téléphone, ku ñu war a woo nga jàpp ci, parce que jullit lii di dal ko mun na dal ku ne. Ñun ñuy toog tey di wax mun nañ xëy suba léegi soxla ndimbal. Moo tax boo nekkee jullit mu soxla ndimbal rek, na nga ci dem ba mu jeex tàkk, taxawu ci. Saa tey boo doon tëj émission bi, loo koy tëjee tey?
Non, balaa may wax dara, damay wax que ne ki nga xam mooy Messi, ñu koy wax Cheikh Ba, ñu doom Medina, li def ay teranga fi élection yi passé, mu yëngal fi lool. Vraiment gaa yëpp nekk si ginnaaw, maa ngi koy ziar bu baax, di ko woo ci combat bi. Waaw, di ko xamal que ne man dama am combat troisième jour Korité, incha Allahu rabi, muy ñëw def soutien ci biir, ñu dem daan Seña. Jóge foofu di nuyu ki nga xamante mooy Bamba Fall. Vraiment bi ñu mujjee gisee fii la, bu ñu waree def élection yi comme ni suba heure bii, fii laa ko fekk sànc muy liggéey, ma ñëw bureau bi ma garga. Bu ñu contacté fii ma garga, ñu dem fee, may puus, mu joxaat ma numéro am ne ma leen déggante. Di doon nit ku baax, di ma yàgg a jàppale nag ci ay làmb, rawatina bii mu ne ma dinaa ci def sama doole, bu ragal dara, maintenant yëpp a ngi sa ginnaaw. Man di ko ziar bu baax a baax, di ko woo ci combat bu baax a baax a baax a baax, incha Allahu rabi. Waaw, di gërëm Ngoundiane gi yëpp, di gërëm képp kuy mbër nekk écurie Ngoundiane, su ma tuddee tur damay juum. Vraiment di ziar coach, ziar Biram ki mooy ménagère bi, ancien gloire Ngoundiane yi yëpp, ñoom Babou Dam, ñoom Jibi, su ma limee damay juum. Maa leen di woo ci combat bi ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di woo képp kuy doomu Ngoundiane, mu ngay góor muy jigéen, ngay mag di ndaw, maa leen di woo ci combat bi ci nga xam mooy arène Ngoundiane bi, municipal bi Ngoundiane, incha Allahu rabi, ñu daan Cheikh Niang. Di gërëm sama grand yi nekk Italie, Modou suñu taaw, ñoom Aada, ay ñi nga xam ñoom ñooy Ibra Assou, ñoom Cheikh Fall, sama supporter nekk Italie, maa leen di xaar. Waa nee na ma soutien bi day na ñëw, maa leen di déglu to xam naa yàggatul dara. Waaw, di ziar Ngoundiane gi ñëpp, di ziar Ngoundiane ñëpp, Ngoundiane Ndiack, Ngoundiane Cangaay, Samel, Mburwaay, Ngurmbaan, Joor, Xurwa, Ker Songo, Mbafay, Sidaay fop mbudaay gi fu mu dekk nii, maa ngi di ziar bu baax, ñu jàpp si combat bi. Waaw, di woo ñëpp daal. Vraiment Ngoundiane daal laa am, su ma ñàkkee ñoo ñàkk, su ma amee ñoom ñoo am. Lu ma am Ngoundiane na ma ko gënal. Croisement Ngoundiane maa ngi ko ci, maa ngi leen di boole ci biir bu baax a baax, parce que foofu mooy croisement bi, foofu nga jàddee dugg ci biir Ngoundiane. Waa Thialé, ñoom ñëpp maa leen di ziar daal. Waaw, vraiment kontaan naa trop ci Dak Médina.
Mais nag xam nga séeréer du def émission jeex te làkkul séeréer tamit. Soo ne maa leen di gërëm tamit dëgg la, mais dañ bëgg tamit nga wax.
Waaw, séeréer bi du ma ko bàyyi, ndax saa yu ma defee émission dama koy def. Nuun fogole seereer, mais simna nuun, o kiino gono gonum fo simangolum. Mi sa Ngoundiane mbir xeɗa nuun nu ñaananamo njom neke um jofa mi fa andoona te ref Cheikh Niang, Doomu Boy Niang di champion écrit Bombardier. Ah, um xeɗa nuun rek nu xeɗanama ñaan damtaam ren combat ne maafin njom ne xool na xaƴ na Ngoundiane a ref ka troisième jour xorta inchallahu rabi. Vraiment um gidma a Talla o andoona te ref Touba garabu Baye Diop, Touba Xayra, di gërëm Touré Diop, sama doomu ndey, di sama lépp. Vraiment ñu yàggul lool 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 lool. Di gërëm jabaru Ndiak Sarr mi Khady, ku mën a toog ay ginaar. Su ma demee magal, su ma demee galem, daf may taajal ma lekk ba suur, naan ay ginaar, lekk ay boisson. Loolu doon lu neex. Khady, combat bi sa combat la, combat bi sa combat la. Waaw, Siré Dia Thiès di jàppale ñoom Boy Niang, sama xarit, sama lépp, magu jibi, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Mbay sat nga ñëw yaag sa soxna. Waaw, fa Yàlla kontaan naa, papa.
Jërëjëf waay Sa.
Jaajëf.
Kontaan nañ. Waaw, nii lay demee ne amoon tey champion muy Sa Ngoundiane. Nii fàttaliwaat que ni Mbaye Diagne numéro 2 moom it dafa feebar. Képp ku ko mën a jàppale rek à travers Dak Médina, numéro baa ngi noonu ci suuf, mu numéro commercial. Heure boo ci wootee rek, li ñu ko war a mën a jàppale ñu jàppale, xam ne champion la te dafa am cër ci làmb ji. Incha xale bu ndaw la, mooy li Sadio wax léegi, ay boo lañ, dañoo teel a bëri ci làmb. Parce que xam nga tey boo teelee bëri ci làmb rek, ñu yeggal la foo xam ne yeggoo fa. Xam nga sama émission ni lay mel saa su ne, parce que du ma bëgg ñëw di raayante, damay bëgg chaque jour di wax loo xam ne moom la nit ñi soxla. Moo tax, mais du question de dara, du question de dépasser nit wala dara, parce que xam nga nit ku ne ak ni ngay déggee. Saa dama bëgg nga woote ci làmb ji, parce que làmb ji dafa soxla, da nga ci soxla ndimbal bu baax a baax.
Waaw, woote moom, nit moom saa ñu la télé micro rek da ngay wax di waxaat. Yàgg nañ di woote, mais bii dafa rawati quoi. Waaw, monsieur le maire Mbaye Dione, dañ lay woo ci combat bi. Lépp loolu doon def benn, nga def ko 15. Tase na ak benn waay golf, mu ne ma: "Foo dëkk?" Ma ne ko: "Man Ngoundiane laa dëkk." Mu ne: "Seen monsieur le maire Mbaye Dione xam nga ko?" Ma ne ko: "Xam naa ko." Mu ne: "Mbaye Dione dafa bëgg Ngoundiane, sagar bu mu for ci àll bi rek yaakaar nañ Ngoundiane la jekk." Loolu tamit mu doon li nga xam bi ma ko déggee, dem naa ba ci moom wax ko ko, mu reetaan. Du xam naa loolu moo nekk ci moom, gagneur la quoi, bëggul defet. Monsieur le maire, ñu ngi lay woo ci combat bi, béy yëpp nga jënd ko, stade bi fees del, doomu Ngoundiane yëpp génn, ñu bëre daan. Di ci woo Yipaañ Njaay, sama papa, woo Mbay Sat, ñu koy wax Mbay 10 000, di woo ki nga xam mooy Modj ñi Assane Sène, adjoint maire, muy Pape Sarr, sama xarit, sama lépp, maa ngi ko ciy woo. Vraiment di woo doomu Ngoundiane yi ñëpp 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 ñëpp, ku ci mën a jàpp rek nga jàpp si. Yaa ngeen di jàpp nag, ngeen jàpp ci lamb ji bu baax a baax. Monsieur le maire, lamb ji sa lamb la. Bu ñu gañee yaa gañee, suñu ñàkkee yow yaa ñàkk. Ñun ay doomu Ngoundiane lañu, loolu kenn dootu ko warante, mais ngeen gën a jàppale mbër yi, parce que li ci ñaan ay soutien dafa bari. Xam naa gaan ak yaa ngi def social vraiment, mais nga gën a yokk sa loxo bu baax a baax a baax, te nga xam ne njaboot bi sa njaboot la. Vraiment loolu daal doonoon li nga xam message bi nga xam ne moo la woon, foog ma jàllale ko.
At fii sa tolluwaay dëgg dégg toll, képp koo xam ne gaañ na la ci tamit ci biir émission bi, ñu ngi jégalu bu baax, di baaluwaat, di wax ne dañoo bëggoon mu neex rek, bëgg mu nice quoi. Ni lay demee na saa su ne ci biir Dak Médina ak seen doomu ndey Lawder, chaque samedi di leen jox dig daje samedi bi di ñëw incha Allah ci beneen numéro. Gars yi di leen wax Ramadan Mubaraka. May bëggee sama champion bi Libidor, champion bi ñu ngi lay jaar, defarul ñëwaat, am nga cër ci làmb ji. Libidor, yaa ngi may dégg bu baax, champion, ñëwal jàpp ci. Jaajëf waay Mass.
Maa ngi ziar Mass caméraman, nit ku baax. Sama ngente bi moo ñëwoon indi lépp, def lépp, tu fayu ma ko dara. Waaw, macha Allah, nit ku baax vraiment. Di gërëm grand bi nga xam mooy Amadou photographe, xamee ko Ngoundiane ñëpp. Ñun ba ñu nekkee xale, suñu grand ñoo doon ak Amadou. Grand vraiment nit ku baax la, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram quoi. Di naan écurie Ngoundiane jàmm ak salaam, la paix, respect réciproque.
Jaaf gars yi, champion yi jaar.